أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax, newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy, feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la, kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan, lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm, bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay, ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Serigne Darou Hassane, ñoo ngi leen nuyu ku nekk turam ak santam, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu ngi am mbégte bu baax ak kontante ci teewaat ci bis yu am solo yi nga xam ne fédération Jamaatu Ahibaa u Seexul Hasan moo ko tànnoon, jagleel ko seex si nga xam ne seen dund gépp dañ koo jeexal ci ànd ko ak Serigne Darou Hassane. Ren jii nag ñu tànn ci ñaar ñoo xam ne seen taxawaay ràññiku na. Ki ci njëkkoon mooy sëñ Ibra Ngóone ak tey jii fii di sëñ Massamba Kane, di ay nit yàlla yoo xam ne xam nañ leen baax, histoire am na lu mu marqué ci ñoom. Waxtaan wi nag danañu ko tënk. Kàddu gu njëkk gi danañ ko jébbal Sëriñ Moor, bokk ci commission culture, di borom xam-xam, di gëstukat, mu dalal conférencier bi di Sëriñ Cheikh Seck Muraxib, moom itam di borom xam-xam, bokk ci commission culture. Suñ ci jógee, kàddu gi ci topp dañ ko jébbal Sëriñ Cheikh Mbacke Ndiaye, mu wax ci turu fédération bi, taxawaayu fédération bi ci biir réew mi ak liggéey am solo yi nga xam ne fédération bi ngi koy def, fas yéene ko ànd ak njaboot Sëriñ Assane gépp ci biir réew mi ak bitim réew. Kàddu gi topp dañ ko jébbal njaboot ak Sëriñ Massamba Kane, ki wax ci seen tur. Kàddu gu mujj gi nag kàddu sëriñ bi tamit Sëriñ Ibrahima jëmmu wala ku ko fi teewal. Kon ñi sàkku ci mbokk yépp ñu may ñu déglu bu baax ak teewlu bu mat sëkk, ndax liñ fi waxtaanee mën a nekk lu ñuy mën a jariñoo ci àdduna ak ëllëg yawmal xiyaam. Kon du ñuy guddal, sëñ Mor, dañ naan rek tafaddal maskura.
Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq te di leen baal àq. Ñaanal Cheikh Mountakha Bachir, borom bi dëpp ko kattan te wéral ko. Di ko ñaanal Cheikh Abdoul Khadir, mboolem ñi fi mas toog jotaay Serigne Darou Assane su ne aw fan te des seen barke. Way daw li yàlla na yàlla wàccee yërmaande seen kaw. Di nuyu Mboolem ñi teew jotaay bi ak njabootu Sëriñ Massamba Kane gépp, di ñaan ki fi toog ab jotaayam, Yàlla wayefal yan bi.
Di ko digal muy def loo dana tax ay kàddoom wala jëmmam moom taalibe bi ni mu bëgg mu mel ko, mu mel ko. A tarbiyatu bil ilm, mu di ko sant yoo xam ne wala muy nekk koo xam ne bu taalibe bi xoolee ci moom man cee dolliku ay melokaan, muy loo xam ne mun la ñàkk, muy ki ngay xool sa diggante ak Boromam subhaanahu wa taala. Fattaqu wabtaqu ilayhi wasila. Sëriñ lu ñu miin la ci yoonu murit, di loo xam ne dañuy mën a jàpp ne ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu Seex Xaddim, di yoonu muridullah, nit ki moom bu ca nekkee dana am wasila, muy koo xam ne mooy nekk ci diggante mag boroomam. Kookee it mooy ki nga xam ne du ko digal lenn loo xam ne njariñal boppam moo cay nekk. Ni Sëriñ Darou Assane waxoon ne lu ngeen mën a am ci àdduna na ngeen ko jaay jënde ko àllaaxira, ndax àdduna dafay jeex te àllaaxira dafay sax. Tey duma leen digal lenn lu dul lu leen fegal tartari àdduna ak ay lëndëm lëndëm. Kon ngir njëkkante ak waxtu wi rek, jox Sëriñ Cheikh mu dugg ci thème bi mubasharatan, ngeen bàyyi ko xel, may ko ak teewlu, ñi mën cee jël ay bind yu bees. Bismillah, Sëriñ Cheikh, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu santee Borom bi subhaanahu wa taala, noo ngi julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu Borom subhaanahu wa taala bàyyi ko fi te yàggal ko te wéral ko te aar ko. Noonu lañ ñaanal Sëriñ Abdul Xaadar mi nga xam ne moo toog jotaay Sëriñ Xasan, suñu Borom subhaanahu wa taala sàmmal na ko ba li mu yéene lépp mu eggale ko. Ni ko sëriñ bi waxe léegi rek, am nañ mbégte bu baax tey ji ñu teew, ndax li ñu bëgg a waxtaane doy na sëkk rek ñu ñëw teew ci buntu kër boo xam ne kenn la woon ci ñoo xam ne dañoo àndoon ak Sëñ Xasan, waaye tomb bi ñu bëgg a waxtaane ñoom ñu xamoon ko te dund ko, ba tax na ñu mën cee for ay bind yoo xam ne danañ ci jariñu. Mu mel ni ko Sëñ Mor waxe léegi, doy na sëkk nag, ndax dañuy wax ne waxtaan léeg-léeg dana baax lool ñu mën koo delloo ci alxuraan ji nga xam ne bu xasee ba wax kenn dootu ko mën a weddi, ndax mooy sunu delluwaay ci suñu diine. Mu mel ni ak taalibe ni mu ko waxee akub sëriñ, loola mooy faw jaayante day am, te loolu la ñu tuddee al mubayaa. Ndax bu ñu dikkee ci alxuraan dañ cey fekk ay aaye yoo xam ne daf ñuy tegtal ne jaayante lu wér la, lu mën a nekk la, ngir ñi nga xam ne xëy na léeg-léeg dañu bëgg a weddi yenn yi, moo tax ñuy leeral. Ndax buñ demee ci alxuraan mi ngi wax ne inna Allaha astara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla jënd na jullit ñi, ñu gëm Yàlla, seen bakkan ak seen alal, ne àjjana la leen yoreel. Loola mooy ku ñëw jaayante, ñëw joxe sa bopp, nangu koo jox Yàlla, jaarale ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ku fi nekkal yonent bi. Noonu lañ ko doon toppee ba ni Cheikhul Xadim wootee wooteem bu réy bii. Jaayante it buñ delloo dañ koy fekkaat ci alxuraan ne munta ñàkk, ndax am na fu alxuraan di wax ne laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara. Loolu day tegtale jaayante. Ak inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Loolu lépp day tegtale ne jaayante lu wér la, kon ñi ko def defuñu ko ci ak réer. Sëñ bi tudd na ko léegi ne wabtaxu ilayhi alwasila. Yàlla dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu, waaw, yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah wabtaxu ilayhi alwasila. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, lu mu leen wax ngeen nangu ko, dem leen ngeen wuti ji ku ngeen jokk. Wabtaxu ilayhi alwasila. Ak su doonte leen ni ci borom xam-xam danañ firee alwasila jëf ju baax, waaye teewut daal dana firi koo xam ne danga ñëw jox ko sa bopp ngir mu eggale la. Te jaayante it ki ko njëkk def Ci sunu yoon wii mooy Sëñ Tuubaa moo njëkk a jaayante. Kan la jaayanteel? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ubaayiu al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalu llahu al wafa. Bis naka tey dinaa jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko liggéeyal. May ñaan Yàlla jaayante boobu mu nekk lu mat a mat a mat. Ak man dannani xayru xadimal Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa. Loola ci la murit yi di roote di ci naane, ndax Sëñ Tuubaa daf ñoo waxoon ne ca suñ mag ña ña ko toppoon ne leen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Loola liñ ciy déggee ñun mooy ñun kon waruñoo am benn baay bu dul saxaaba ya, doxinu saxaaba ya. Te dañu wax ne jaayante mooy ñëw joxe sa bopp na saxaaba yi joxe woon seen bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mag ñi joxe ko seen bopp Sëñ Tuubaa. Noonu la ab murid war a mel, xarfan bi xarfin, waruñoo am ak wuute. Kon loolu faaw day am. Bu ndikkee it ci jaayante, bala nga koo def foo koy jaaree, Sëñ Tuubaa dafa wax ne man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Képp koo xam ne da nga bëgg egg ci Yàlla te ne nga Yàlla rekk moo la ñor, faw da ngay ngoy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon munta ñàkk ne ab murid daa war a ngoy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag doo ca yem de, bi an yulaazima mutian laa yamil, da ngay wuti sëriñ boo xam ne du jeng, du jàdd benn lu toll ne tarfata ayn, du ko jàdd ci lu feeñ ak lu nëbbu. Waaye sëñ boobu fan la lay jaare la? Yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Daf laa war a wommat ci xam-xam ak jaamu Yàlla comme ni mu lay yare ci bàyyi aada. Ñu dikkaat, waaye bu dikkaatee ñu baree bari dañu firi ci diggante jaayante sëriñ bi mooy tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat. Foofu sax da ngeen fi gis ne baat bii ñu tuddee baat bu mat a bàyyi xel la, moo nekk ci digg ba, mooy ahibba. Buñ ko waxee xubbu ja moo nekk ci digg ba. Dafa wax ne texe ñeel na jaam boo xam ne aji nammu la, ku dëggu la, koo xam ne day liggéey boole ko sopp di joxe addiya. Kon ab murit faaw ña yii day boole day àndandoo nekk ci moom, mooy faaw mu nekk bi xidma aw bi xubb aw hadiyaat yi. Cheikh Mouhamadul Fadal ba mu koy firi dafa wax ne, te moo ne xikma ju leer la, daa wax ne man de damaa xam ne ci bi xubbin laay ngoy. Bi xubbin mooy sopp, ndax fi ni nit ki bala nga koo mën a liggéeyal dëgg-dëgg da nga koy sopp, bala nga koo mën a jox addiya dëgg-dëgg da nga koy sopp. Mu ne aw rab boo téyee ca gannaaw daf lay wéq, boo téyee ca bopp ba mu màtt la, waaye ne da nga naan ciix ci digg bi. Mu ne man bayit bi ci digg bi laa jël, bi xubbin moom laa jël, ndax xubbu daa bokk ci mahabbatu cheikh, daa bokk ci jaayante, daa bokk it ci li lay dimbale ngir nga mën a egg. Waaye buñ dikkaatee it ci jaayante googu, na ngeen xam ne Sëñ Tuubaa am na lu mu wax loo xam ne képp ku nekk ab murit war ngaa gën a dëgëral sa yaakaar, waaye war ngaa gën a dëgëral sa pas-pas ci jaayante gi nga jaayante ak sëriñ bi. Mu wax ne kullu muridin bi yaluudu yasadu wa innahu min al ada mubaadu. Murit nag buñ ko waxee mooy képp ku bokk ci yoonu murit rek, jaayante sëriñ boo mën a jaayanteel waaye ci yoonu murit la bokk, kooku moo tax moom muy wax bayit bi ci nga bokk. Mu ne bépp murit boo xam ne wéeru na ci man, na ko leer ne dana texe, te li ñuy wax ay lor da koy sori. Li kulli man bi yataallaqa naja min karri dunya wa fi yawmi naja. Képp ku aju ci man da nga mucc adduna ak alaxira ci nax-nax yooyu. Waaye ñu xam ne jaayante du ñun dong ñoo ko def, ñun ñii du ñun rek, ñun ñoo ñëw daal ñun dañoo jaayante ak sëriñ bi, dañ koo bëgg, dañ koy liggéeyal, déedéet. Sëriñ Tuubaa wax na ne ndekete am na ñeneen ñu jaayante ak moom ñoo xam ne bokkuñu ci nit ñi. Moom ca la doon wax naan kon am na ay taalibe yoo xam ne duñu ay nit. Bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asrin duuna man lam yuslimu. Kon loolu mooy wane ne kon sëñ bi am na yeneen taalibe yu ñu tuddee ay jinne sax jébbalu nañ. Kon yow murit bi nga xam ne bëgg ngaa egg ci Yàlla te di woote sa bopp am murit, demal nga wuti ab sëriñ bu la eggale. Ndax lan? Sëñ Tuubaa nee na fa kullu man faqada cheykhan murshida fa cheykhuhu saytaanu xaysu qasada. Ku amutub sëriñ, saytaane mooy doon sa sëriñ, ak foo mën a jëm nag, koo mën a doon. Léegi nag ñu ñëw ci danaa, ndax dama koy tënk rek ci ni mu gën a gaawee, bëgg rek ñu xam li ma bëgg a wax ak bu lu xam-xam bi gàtt-gàtt.
Ma ñëw nag ci ne ku ne ma woon yow lii ngay wax nii ci ak murit akuk jaayante, fan la ko alxuraan tudd? Ma ne la kaay ñu dellu ci benn aaya, kaay ñu dellu ci benn saar, ñu koy wax surtu saf. Surtu saf fi boo ca demee da nga fay fekk ne yoonu murit li ko fondation mooy lii ndekete. Moo tax mag ñi loolu lañ gëmoon te xamoon ko. Alxuraan dañuy wax ne yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijara tunjikum min adabin alim. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, ndax du mu leen tegtal marchandise moo xam ne bu ngeen ko xamee wala ngeen am ko dana tax ngeen mucc ci mbugal mu metti moomu. Ñu ne ko lan la? Mu ne lii lay demee: tuminuuna billah wa rasulihi, da ngay gëm Yàlla, gëm ab yonentoom, wa tujahiduuna fi sabilillah, ngeen nangoo joxe nag seen bopp ci yoonu Yàlla, ngeen jihaad ci yoonu Yàlla. Waaye fu ñu koy jaarale? Mu ne bi amwaalikum, loo am da nga koy nangoo joxe, loo am da nga koy nangoo joxe comme saxaaba ya. Saxaaba ya kenn ku ne xam na ne ñoom bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daataan soxla, ñoom dootuñu am dara ci bëgg-bëgg. Moo tax ñoom daa mel ne li suñ mag ñi dund, nga xam ne ñoom duñ jël aw des di ko jox ab sëriñ, ñoom la saxaaba yi loolu lañ dundoon ñoom. Moo tax saxaaba yi da nga daan gis koo xam ne day miiras boppam. Day na sëkk Seydina Ousmane, day na sëkk Seydina Aboubacar. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laaj lu jëm ci yoonu Yàlla, Omar dem xaaj alalam ñëw indil ko. Te nee ñu saxaaba yi ñooy suñ bàyyi ci diine. Ñu ne Aboubacar dafa jëm indi lépp ñëw teg. Yonent bi ne Omar: yow noo def? Mu ne ko: ah, xaaj naa ko de, indi naa lenn la ca des bàyyil naa ko sama njaboot. Loolu la wax. Waaye bi nga xamee ne laaj na Sidna Aboubacar, da ne ko: yow loo fa bàyyi? Mu ne ko: abaqayna Allaha wa rasula, ñun bàyyi nañ fa Yàlla akub yonentoom. Mu ne kon faw da ngay joxe sa alal, joxe sa bakkan, mooy bi amwaalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Loolu nag moo gën ci yéen bu fekkee ne xam ngeen ko. Loolu nag jàngal nañu ak taalibe niñ ko war a dundee. Xëy na waxtu wi moo xaw a xat moo tax, waaye kon dañuy indi kenn ku nekk ci mag ñi li nga mën a jël ci moom. Mooy lañ waxoon ci ne ñoom kat dañoo mel ne ay biddiw, kenn koo téye ci ñoom rek day mel ne dajee nga ak la nga soxla woon. Kon yitte dëgg-dëgg mooy am murit daa war a dëggu. Yitte dëgg mooy am murit daa war a nekk ab jaamu ko te Yàlla te sonn ci kër sëriñam. Li xew léegi nag mooy taalibe boo xam ne ni la neex nga bëgg a doxee, li sa yëg-yëg rek ngay doxee, waaye doo doxee xam-xam, doo doxee ak njub, ba pare bëgg nag lu mu mën a doon rek nga gàcc ko sëriñ bi. Loolu yi lu ma ta bàyyi xel la. Kon daal njëkk ñuy wàcce suñu kàddu, ñu bàyyi xel ne mag ñi bu ñu leen royee dana tax ñu raw suñu moroom, te ñoom ay royukaay la ñu baax, rawatina ku mel ne suñu Xasan, suñu jàmbaar ji ñu amoon. Nga xam ne kooku rek doy na sëkk mu dee jàngale ak murit, ñu teg ko ci taabal yi ñëw daat ne lii mooy ak murit. Kon yow mi bëgg a xam jikkoy murit, jëlal sëñ Xasan. Yow mi bëgg a xam lan mooy doxinu murit, jëlal sëñ Xasan. Yow mi bëgg a xam ndax Sëriñ Tuubaa lan la bëgg ci am murit, jàppal sëñ Xasan ne loolu rek mooy ak murit, doxinam kese mooy ak murit. Te ak murit génnut ak lislaam ju leer, génnut njullit gu rafet. Kon daf mel ne dañuy wàcc foofu suñu kàddu. Lu ci dëng na ngeen xam ne ci ñun la bàyyi ko rek. Liñ bëggoon xëy na niñ koy bëggee ak ni mu amee mën naa wute lool, waaye lu ci am ci rëcc rëcc na ngeen ñu ko jéggal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di am mbégte bu baax ci jataay bii nga xam ne moom la ñuy amal, bokk ci jataay yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy def at yi jàll yépp ngir di ko waajale bisub sunu jàmbaar ja Sëriñ Daaru Xasan Njaay radiyallahu anhu. Mu nekk bis yoo xam ne fédération Jamaatu Ahibaay Cheikh Al Hasan moo ko tànnoon ci at yi ñu jàll, ci mboolem ñi nga xam ne jot nañoo ñëw ci ñoom, ñu àndoon Sëriñ Daaru Xasan. Ba tey jii ci at ren mi ñu tànnoon ñaar, di Sëriñ Ibrahima Ngone ak Sëriñ Masamba Kan. Yàlla dogal na ba Sëriñ Ibrahima Ngone bi jàll ci fan yi, tey jii ñu ñëw ci njabootu kenn koo xam ne àndoon naag sunu jàmbaar ja Sëriñ Daaru Xasan ba làq ngërëmam, muy Sëriñ Masamba Kan. Noonu it lañ ko fas yéene wéyale ci at yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci mbooleem ñi toppoon Sëriñ Daaru Xasan. Mu mel ne bala ñuy dugg ci waxtaan wi, danañu jël suñu nuyoo Muy gën ngaa mat ab nuyoo, teg ko ci jëwriñi kër gi di Sëriñ Moustapha Ndiaye moom sëñ Abdourahim, mu tegal ñu ko ci Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom la ñuy xoole tey Sëriñ Daarul Xasan, te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye nuyoo boobu it mu jottalaale ko mbooleem rakam yi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Daaru Xasan ak mbooleem njaboot gi. Waaye di nuyu bu baax Sëriñ Ousmane Kane mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu nekk ci boppu njabootu Sëriñ Massamba Kane. Moom itam bu ñu jëlee nuyoo beeg ziar bi teg ko ci loxoom, dana ko matale ci mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Massamba Kane. Jataay yii nag nekk jataay yoo xam ne jataay yu ñu war a fàttalikoo la nga xam ne Daaru Xasan ngir waajale ko bis bi. Danañ kenn la jàmbaari Sëñ Daaru Xasan yi, waaye buñ ko tuddee ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ëttub Sëriñ Daaru Xasan, ñëpp dañuy xam ne kon jàmbaar la woon joo xam ba tax na njaboot gi it ci sunuy ànd gi gis na yoo xam ne mën nañ ne foofee maam ja nekkoon ak Sëriñ Daaru Xasan ñooñu rek la ñuy dox, noonu la ñuy doxee te pour seen laxasaay benn yoon. Ndax ànd gi ñu ànd ak ñoom ginnaaw bi nga xamee ne liggéey bii taxaw na muy Jamaatu Ahibaayi Seex Al Hasan, ñu ngi ci ànd ak ñoom. Waaye seeni addiya ak seeni taxawaay ci liggéey bi, saa boo xamee ne liggéey bi jot na, ñu àndandoo képp koo xam ne ànd bokk na ci njaboot gi. Mbakan soññi mbooloo mi ñu taxaw ca loolee. Loolee man joxe ay misaal yu baree bari, ndax bokk na ci liggéey yi fi jaar yëpp, waaye liggéey ba rawatina ci màggal Sëñ Daaru Xasan gi nga xam ne at mu jot la tàmbalee ci ña fi jaaroon ba Sëñ Abdou Xaadir Kan mi nga xam ne moo fi mujj. Ñoom ñëpp at mu jot danañ ànd seenu njaboot ñu jël seeni àddee ju takku indi ko ci sëriñ bi, waaye boole ko ci liggéeyu Jamaatu Ahibaayi Cheikh Hasan. Loolee nag tax na soññee bi nga xam ne moom lañ ciy soññee muy liggéeyu fédération Jamaatu Ahibaayi Cheikh Hasan, sa soññee la boo xam ne dana ñeel képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, wala bépp bu jumtuwaay boo xam ne dana toxal suñu kàddu ci fu waay nekk ci àdduna bi li ñu dégg, ñu xam ne liggéey bii kat liggéey la boo xam ne yemalewuñ ci fenn kenn, muy dañ koo yaatal ci biir réew mi ak ci bitim réew. Muy liggéey boo xam ne mën nañu wax ne ñaanu Sëñ Daaru Asan gu nangu la, ndax la mu waxoon ne sama njaboot koo xam ne su ma la wanee ginnaaw nga bàyyi leen, na ma ko wax ma bàyyi la bala maa dem. Kon am na junj bu mu doon junj. Waaye la mu waxoon ne it ne na ngeen boole seen bopp, maa ngi dem, waaye na ngeen boole seen bopp ba takku ba dëgër ba kenn du man ci yéen dara. Kon kooku xamoon na ne mbooloo lu ñu song daan ko, wala waaye mbooloo songu leen daan leen du yomb, waaye ñoom lu ñu song mën nañ koo daan. Kon am na lu mu doon junj te xam ne ni ko arab yi waxee, mbooloo mooy doole. Loolee di dox ba ci atum 1997, Serigne Mbacke Hawa Ndiaye mi nga xam ne moo njëkk a toog jataayam, am mbokk yi am daj xalaat boobu ngir fexe ba kenn ku ne yaa ngi doon am ab daayira ci sëb kër, moo xam ci Seex si la, moo xam ci lenn ci buntu kër Sëñ Daaru Xasan yi. Loolee doon dox, ñu dem ba xalaat ne kon war nañu defar taxawal fédération, muy kenn ku ne fa ngay siyaar ci buntu kër Sëñ Daaru Xasan yi naam, waaye danañ lëkkalewaat muy fexe ba nos njaboot gi ci benn. Te loolu yaakaar naa wax naa ko junjub Sëriñ Cheikh Sëriñ Daaru Xasan, waaye ku xam daayira xam ne Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ba mu koy taxawal loolu yi la waxoon. Te xam nañ ne mbooloo lépp lu ñu song mën nañ koo daan, waaye mbooloo état sax da leen di bàyyi xel ngir lan bu seen lépp dee ànd doon benn, lépp lu ñu song dañ koy mën a def te mën nañoo bañ a soxlaal kenn dara. Loolu moo tax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ngi xam ne daa déggoon jamono lam doon junj tey jii gis nañ ko. Waaye ku mel ne Sëriñ Daaru Xasan ñaan googu mu ñaanoon fédération Jamaat Ahibahil Cheikh Hasan bi mu juddoo, mbooleem kuy njabootu Sëriñ Daaru Xasan xam nga ne lii nii mu nekku doon loo xam ne lu mën a ñàkk la. Kon nag fexe ba dugg ci ñaan Sëriñ Daaru Xasan googee mooy fu fi waaye nekk Rawatina ci tey ci ëtt bii li ñuy waxee ci njaboot gi, ñoo ngi lay soññ ginnaaw taxawaay yu ñu wax ne gis nañ ko ñu ngi koy taxaw, waaye ñu ngi leen di soññ fu ci waaye nekk te liggéey bi am fa wala mu jege fa, moo xam ci biir dëkk bi ba ci ñi nga xam ne ñu ngi fi te nekk bitim réew, nañuy fexe ba jokkook ñooña, ndax ku ci laaj koo xam wala keneen koo xam, ndax adduna bi moom dañuy wax ne lu xat la, maanaam ñi xamante wut bariwut. Nga fexe ba bokk ca mbooloo moomee, laaj nañuy doxe, lañ cay joxe nga di ko joxe, ndax lu ca ñëw ci liggéey yi ñi nga xam ne si ne Daaru Xudoos ñoo koy jox njaboot sëñ Daaru Asan, moo xam ci hadiya yi la, moo xam ci liggéey tool yi la, moo xam ci màggal sëñ Daaru Asan rek ki lay delluwaat, wala hadiya ji nga xam ne moom lañ jox sëriñ bi mu jëm ci daara ji ak kër sëñ Daaru Asan bi. Kon Koumpentoum geeg ak xel ko mag ak yeneen liggéey yi nga xam ne dana jóge ci Daaru Xudoos. Kon loolee ci lañ koy def, jumtuwaay yañ ca soxlaak yu mel noonu. Waaye tamit mbooloo mi di takk di dajoo, sëñ Cheikh ba mu taxawee daayira daa waxoon ne du caagi ne cotisation yi ñu joxe rek, waaye mbooloo mi dañuy teew tey dajee tey waxtaan, ndax day tax saa bu ndigal wàccee jëfe gi day yomb, ngir ñëpp dañuy daal di xam ne am na xew-xew bu am, takk ñu daal di takk man cee jublu. Kon loolu ñu ngi koy fàttali mbooleem képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ci jataay bi, moo xam biir réew mi wala bitim réew mi. Waaye rawat na tey ëtt bi ñu ñëw, ñu xam ne képp koo xam ne daal yaa ngi dégg suñu kàddu, nga xam ne ndigalu sëriñ bi mooy fu fi waaye nekk te liggéey bi jege la, wala nga xool noo ca mën a bokkee, nga fexe ba bokk ca, donte nag ña nga cee am ay taxawaay yu am solo saa bu ñu wootee lu ñuy laaj wala lu ñuy jëf. Liggéey bi it damay wax ne duñ dañ di ko wax, muy sunu jàmbaar ja sëriñ Cheikh Fat Sila Ndiaye xéwal, yàlla nañu ko yàlla fayal. Bi liggéey bi taxawee ay at muy dox ginnaaw sëñ Mbàkke Xawa, ñu xam ne liggéey bi kat mi ngi yaatu, dem na ba génn bitim réew, ñu ne kon nañ ko yaatal ci quartier yi, ndax benn daayira la woon boo xam ne kenn ku ne ñëpp a koy bokk fenn fu ñu koy wuyoo, mu doon mbooloo mu takku la daan doon. Ñu am xalaatum na ne quartier bu ne nañ fa taxawal ay cellule, bureau boo xam ne ñooñu dañuy woote foofu, waaye nag bureau bu mag bi lëkkalewaat leen. Bi ñu ñëwee di ko ko wax, dafa am kàddu yu am solo yu ñu waxoon. Loolu 2010 la woon wala 2009. Na ngeen xam ne ginnaaw yàlla fu kër sëñ Daaru Asan àgg tey, ginnaaw yàlla jamaatu Ahibaay Cheikh Alassane moo ko fa àggale. Daane nag kilifa yi ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen di bàyyi xel, te danañ def ci yéen ba saa bu ngeen waxatee da ngeen saf mbooloo mi, lu ngeen waxee danañ leen déglu, lu leen laaj danañ ko joxe. Loolee ña fekke woon jataay boobu ñu ngi di ma dégg, te loolu mën nañoo wax ne ñaanam yooyee ak loolee ma waxoon, ku xool da nga daal di gis ne bu liggéey bii juddu wut woon, dana am ay ndigal yoo xam ne dana wàcc, naam danañ ko joxe ci maanaam ay koppar comme ni ko jamono laaje, waaye dafa am liggéey yoo xam ne koppar ju ànd ak kàttan lay doon, muy takk ndigg dem fas yéene koo def. Loolee nag mbooloo mi bu ñu dajee ba doon benn, ba fu ñu wootee ñëpp mën a dégg ne ndigal jóg na, suñ ko songee dañ koy daal di mën a daan. Te yaakaar naa gis nañ ne mbooleem liggéey yi fi amoon, bu ne Daaru Njaay lañ ko jox, ñëpp dañ daal di xam na liggéey boobu day du yàgg. Liggéey bi de benn fan, ñaari fan, yow sax boo demul da ngay daal di xam ne liggéey benn fan lay doon wala ñaari fan. Lu liggéey bi rëy rëy du leen tiitloo. Kon loolu takku gi takku mbooloo mi takk, communication bi di jàll ci ñoom, di jàll ci liggéey bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, duñ ne daayira kenn la, muy daayira sëñ Daaru Asan, loolee moo ñu ko may. Ba tax na kon ñu ngi ciy soññi mbooloo mi yëpp, ñu xam ne daal liggéey bi moom ubbiluñ ci buntu kenn, foofu waaye nekk di góor di jigéen, ñu ngi lay tàllal loxo ci liggéey boobu. Waaye nag di sant bu baax mbooleem suñu kilifa yi, ndax dooleel nañ ñu, tax nañ ñu ñeme lool, ndax saa bu ñu wootee ñoo fay jiitu ca jataay bi. Waaye jamono bu ne it luñ xam ci lu baax ak lu rafet, nonte loolu rek la ñu xam ñoom, ci loolu la ñuy teg di ñu orienté, de def leen nii, de leen defe nii. Loolee wax dëgg yàlla, ginnaaw yàlla, mën nañoo wax ne ci seeni xalaat ak seeni taxawaay ci lañ ko amee. Kon loolu yi bokkoon na ci li nga xam ne jëwriñ ji waxoon nañu suñu ñëwee nañ ko soññee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه الغر الميامين وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وزد برائي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا Wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Barke Borom Tuuba. Bismillahi rahmaani rahim. Min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi, fa minhum man xada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Sadaqa allahu alazim. Wa inda zikri salihina tanzilu rahma. Man arraxa waliyan fa ka annama ahyaahu. Ku taariqal waliyu mbaate aalim mbaa waaju baax ñu fay la diirub dundam, mu mel ne dundal nga ko dëhran abada. Seex Mbàkke Buso moo ko wax Muhammada. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, suñu sëriñ su baax si, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara, ñoo ngi leen di ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul aam li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ayyadahu llahu wa nasara wa ataala umra ila al muntaqa awzil sururan wa qaddiman wa minni taqabbal xidmati wal tuaziman. Noonu la ñuy jëlee nuyoo bu ziyaar bu tedd boobu, nuyoo bi ak ziyaar bu tedd boobu, di ko jëlee ci suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu wasila, Sëriñ Abdul Qadir Njaay, xalifatu Sëriñ Daarul Xasan Njaay, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, yàggu xar baax. Waaye noonu la ñuy jëlee nuyoo bu tedd boobu ak ziyaar boobu di ko jëmale ci kilifa jataay bi tey, di Sëriñ Mouhamadul Moustapha Ndiaye, ñu koy wax Sëriñ Moustapha Fati, mi nga xam ne moo nekk ci boppuk njabootuk ak Seex Daarul Xasan Ndiaye, ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bii. Ñoo ngi koy nuyu, di jël nuyoo bu sell bu tedd boobu teg ko ci loxoom, mu joyalal ñu ko ci suñu sëriñ, suñu lépp, di Sëriñ Ibrahima Jëmb, mu dajalal ñu nuyoo boobu ci mbooleem njabootuk Sëriñ Daarul Xasan gi yépp. Waaye di nuyu itam nag Sëriñ Ousmane Kan, xalifab Sëriñ Masamba, di ko ñaan mu jël nuyoo boobu tegal ñu ko ci loxol Sëriñ Cheikh Mbacke, mu jàllale ñu ko ci mbooleem njabootuk Sëriñ Masamba gi yépp. Waaye noonu la ñu jëlee nuyoo bu sell, nuyoo bu tedd, teg ko ci loxol Sëriñ Moustapha Gaye, xalifab Sëriñ Alamine Gaye, moom Sëriñ Mouhamadul Amin Gaye jëm mooy wala Sëriñ Mouhamadul Amin Gaye Firdawsi. Di nuyu bokk yi fi teew yépp, di jéggulu nag bu baax ak a dogal ngànt suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo ñu seet si tey. Dafa munta ñàkk, waaye kon duñ yëkkati kàddu. Dafa munta ñàkk, waaye kon duñ toog fii ñu toog ci kaw, ñoom ñu toog ci suuf. Ndax kat wala tujalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara misla taallumin wa sukuna aw maas, wala tujalis maahu fawqa alfirash, fa xaysuma jalastahu fa bi waqaar, jalishu saa sakinatin maha ixtiqaar. Kon dañu jàpp ne rek jataay bi darura moo ci am, moo tax ñi yëkkati kàddu, waaye itam di toog ci kaw. Kon ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax, ndax jàpp nañ ne ndigal la te laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Alhamdulillah, mbokk yi, mu mel ne ki liñ ñu cërale mooy xamle as lëf ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moom la ñu fekk si ak njaboot tey, njabootam tey, di Sëriñ Masamba Kan. Mooy kan ak lu ko boole ak Seex Daarul Xasan radiyallahu anhu ba lii ci xew lépp xew ci. Xam naa buñ noppee, Sëriñ Seex Mbàkke mi yor kàddu kër gi, incha allahu dana jël wax ci turu sëriñ bi. Mbokk yi, Sëriñ Masamba li ko boole ak Seex Daarul Xasan radiyallahu anhuma, Lu jiitu sëriñ ak taalube ak bokk ci wàllu deret dafa jaar, waaye itam ab jëflante bu rafet jaaroon ci diggante way juru Sëriñ Masamba ak Seex Daarul Xasan. Ndax bokk yi, dafa amoon soxna su baax ñu di ko wax Maam Maram Kan, moo demoon fu ñuy wax jëm mooy gay. Foofee la Seex Muhammad Lamin Gay fekk baax. Sëriñ Baara Faati Mbóoj, Sëriñ Baara Xalifaal, Sëriñ Muhammadu Gay jëm mooy Sëriñ Moor Sinna, seexi Sëriñ Tuubaa yu mag yooyu foofu lañ fekk baax. Ba mu fa demee mu am fa soxna suñuy wax Soxna Faa Njaay Gay. Soxna Faa Njaay Gay moomu nag moom lañ jëloon dénk ko mag mu baax ñu di ko wax Maam Gumba astaxfirullah. Moom lañ jëloon dénk ko ku ñuy wax Maam Ibrahima Awa Jóob. Bokk na ci ñam am ak moom menn mag mu ñuy wax Maam Gumba Kan, ñu koy wax Maam Gumba Faa Njaay. Maam Gumba Faa Njaay moomu nag nga xam ne Ibrahima Awa Jóob moo ko jur. Ibrahima Awa Jóob, Maam Yankuba Kan moo ko jur. Maam Yankuba Kan moomu wax nañ ne tukkulóor la doon làkk, jóge woon Fuuta. Mook Almaami Abdul Qadir Kan wax nañ ne ñoo bokk lu bari, xëy na bokk ga duñ ko mën a xam, waaye ay bokk lañ. Wax nañ ne sax ginnaaw bi ko ceddey réew mi reyee, loolu moo taxoon Almaami Abdul Qadir Kan woote jihaad jooju moo woote woon ba wàcc ci biir réew mi ba xeex ak ceddoy réew mi. Kon Sëriñ Masamba, Maam Gumba Kan moo ko jur, Maam Gumba Faa Njaay, Maam Gumba Faa Njaay mi Ibrahima Awa Jóob, Maam Ibrahima Awa Jóob, Maam Yankuba Kan. Waaye a Seex Daarul Xasan Njaay, way juróom bu jigéen mooy Soxna Aminatu Kan. Soxna Aminatu Kan mook Sëriñ Muhammadu Kan mi nekkoon Ndar, nga xam ne eggoon na ci ak mbaax ak wilaaya foo xam ne ku masaana ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nuyu ko, boo ne ko Ndar laa jógee, mu ne la ndax siyaare ji nga Seex Muhammadu Kan? Boo ne ko waaw, mu ne kon de dem nga Ndar. Boo ne ko déedéet, mu ne la ah kon de demoo Ndar. Seex Muhammadu Kan moomu ak Soxna Aminatu Kan mi jur sëriñ mi way juru Sëriñ Daarul Xasan Njaay ñoo bokk benn baay. Seen baay mi ngi tuddoon, wala seen waajuru góor mi ngi tuddoon Maam Daam Kan. Maam Daam Kan moomu nag ci moom moomu la Sëriñ Masamba dajeeg moom ci càllal ak Maam Yankuba Kan. Kon gis ngeen ne Sëriñ Daaru Xasan ak Sëriñ Masamba doomi nijaay ak doomi bàjjan lañu laata dara di xew. Waaye Sëriñ Masamba woy juróom wu jigéen di Soxna Xaytaloo, nga xam ne moom Bushra loola fekk baax. Soxna Xaytaloo moom ku ñuy wax Maam Fattaal moo ko jur. Maam Fattaal moom ku ñuy wax Maam Alawaan Taal moo ko jur. Maam Alawaan Taal nag moo Seex Omar Fuutiyu Taal ñoo bokk benn baay. Ku ñuy wax Maam Seydou Taal mooy seen baay. Kon Sëriñ Masamba itam noonu la sëtoo ci, noonu la bokk Seex Omar Fuutiyu. Waaye itam Maam Fattaal ku ñuy wax Soxna Faatimatu Jéey moo ko jur. Soxna Faatimatu Jéey mook Soxna Xëri Jéey ñoo bokk lépp. Soxna Xëri Jéey mooy waajuru Seex Muhammadul Amin Gay Firdawsi. Seex Muhammadul Amin Gay mooy waajuru Sëriñ Alamin Gay mi waajuru Sëriñ Moustapha Gay mi toog, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Kon mbokkoo googu dox na ci diggante Sëriñ Massamba ak Seex Daaru Xasan. Waaye itam ab jëflante bu rafet lool jaaroon ci diggante way juru Sëriñ Massamba di Maam Gumba Faa Njaay ak Seex Daaru Xasan Njaay. Lan moo sabab loolu? Mbokk yi, xam ngeen ne bi ngeen Bi ngeen xamee ne Maam Moor Anta Sali radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafaana bi barakaatihi jaar na fu bari cim njàng, ba jaar ci Serigne Ahmadou Bamba Sall mi nga xam ne moom la tudde Serigne Touba Xaadimu Rasul, nafaana Allah bi barakaatihi. Waaye jaaraat ci loxoy Maam Masamba Anta Ceebo Jóob. Maam Masamba Anta Ceebo moomu moo daggal waa këneen ci suufus Kokki, waaye nekkoon itam wóllëreewu maam Fat, maam Gumba Faa Njaay mi wajuru Serigne Masamba. Moo tax wóllëre woowu la maam Gumba Faa Njaay sàmm ba bi mu amee Serigne Masamba, mu tudde ko maam Masamba Anta Ceebo Jóob, di Serigne Kokki, di Serigne sët ci Serigne Moxtaar Ndumbe. Xamarun laylatu junnaati falxumdu duna masiri min rawnaati arixta ya saahi min ajli tadakkuri man huwa tadakkuruhu aslul busharati wa radita biqaa'in xayra saahatihi wa in radita fa ansim min musibati zuri lhabiba alladi yaquudu zairahu ila tariqi najati walkaramati huwa alladi kana lil anami marhamatun min rabbihim fi dunahum walqiyamati daka almakkiyu alladi bari fadlahu ala kasirin mimman xaasul masiyati. Noonu la ko waxe ba ci ataytuka al-yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraya alladi yuli lmaqamati xiraaya ya siqati ridwanahu abadan min xayri suqtin wa tawbiixin wa afati. Daal di ñëw jébbalu ci Serigne Touba. Serigne Touba nag sóobu ak moom yoonu tarbiya ak lam ci wax lépp ci jazaaka rabbuka fi daarayni ya xasanu xayran bi jaahi allazi min najlihi alxasanu xata tahuuza alladi tarju wa taamuluhu mimman lahu qad bada alkitmaanu walalanu faalam bi anni radin anka muttalibun an jaaka alfawzu min mawlaaka walmikanu wala tazal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaqiyaka alisyanu walfitanu. Barke Cheikh Darou Assane. Bala ñoo wax Serigne Massamba, nañ ko laytaayal, xam Serigne Massamba ki mu topp kan la, lan moo tax mu topp ki mu topp. Dana guddi waaye ngeen jéggal ñu ko. Serigne Darou Assane loolu la nekk Serigne Touba ba Serigne Touba yeewi ko. Bi mu ko yeewee nag moom Serigne Darou Assane daf ko wax ne demal Njara Sayar ga nga bàyyee koo woon, nga nekk fa liggéey fa sab liggéey. Waaye daf koo seexal, jox ko secret seexal, tërbiye ko, jox ko secret tërbiye. Serigne Darou Assane bi mu ñëwee Njare Sayar, lam fa bëggoon amu ko fa, dafa daal di wàññeeku ñëwaat ci Serigne Touba. Bi mu ñëwee ne ko sëriñ bi, Njare Sayar ga nga ma yebaloon di la ma bëggoon amuma ko fa. Serigne Touba ne ko waawoo, daal di koy joxaat tegtal ne ko demal ba ca barabu Serigne Moor Majang Faalo ba, boo fa demee na nga fa taxaw tàmbali jàng sóoratu Yaasin jublu gànnaar. Boo demee boo eggee minal jinnati wan naas, fu mu yem na nga yem foofa, xam ne foofa mooy suuf sa, na nga lijjanti ba xam ko ko moom. Wax nañu Serigne Darou Assane bi mu ñëwee dafa daal tàmbali foofa di jàng sóoratu Yaasin, ñi ne sóoratu Maryama, ba egg ca barab ba ko Serigne Touba wax. Ba mu fa eggee ba egg minal jinnati wan naas, dafa julli tisbaar wala takkusaan si tuut am ku fa jaar. Bi mu fa jaaree mu ne ko waaw, suuf si kan moo ko moom? Mu ne ko suuf si day ku ñuy wax Gumba Faa Njaay Gay moo ko moom, mooy Gumba Faa Njaay kan? Mu ne ko Gumba Faa Njaay menn ma. Mu ne ko waaw. Mu ne kooku di sama maam la, sama nijaay la, lu mu yor su ma ko bëggee dinaa ko jot. Wax nañ ne sëñ Daaru Xasan ñëw ci sëriñ ma ci maam Gumba Faa Njaay. Bi mu ñëwee ci maam Gumba Faa Njaay wax ko tegtal yi ko Serigne Touba jox yëpp, ne ko suuf soofu la ma Serigne Touba jox. Maam Gumba Faa Njaay dana ko yow de loo bëgg ci man di nga ko am. Daal di koy yebal boole ko ñetti doomam, daal ne leen ànd leeg Cheikh Daaru Xasan Njaay, bu ngeen demee na ngeen wari fas tàmbali fa mu taxawoon, ngeen dawal jublu penku, fu bu ngeen dawalee ba fu mu leen doy na ngeen yem foofa rëdd ko, tàmbaliwaat dawalaat jublu sowwu, fu mu leen yem leen foofa ngeen yem fa te rëdd ko, tàmbaliwaat dawal jublu gànnaar, fu mu dem ngeen yem foofa te rëdd ko, tàmbaliwaat dawal jublu saalum, fu mu yem na ngeen yem foofa te bind ko. Daan ne leen xam ngeen, daan ne leen nag loolu lépp na ngeen xam ne jox naa ko Serigne Darou Assane Ndiaye, may naa ko suuf sëpp. Bokk yi, loolu mooy jëflante bu rafet bi njëkk a am diggante Serigne Darou Assane ak maam Gumba Faa Ndiaye. Ba léegi maam Gumba Faa Ndiaye ma ngay lay taayal Serigne Massamba. Bi loolu xewee nag, Serigne Massamba bi mu jàngee alquran ci woy juróom Serigne Gumba Faa Ndiaye, dafa jógee dem ci nijaayam maam Moustapha Kan, mokkale fa alquran. Ba mu fa jógee nag la ne dan yoonu gaa yu baax yi, daal di dëgmal nag Serigne Touba. Bi mu eggeelee boppam ba ci Serigne bi, Nuyoog sëriñ bi, jàmmanteeg moom. Sëriñ bi laajoon ko lu doon tànki, mu ne ko: man dey ngërëmul Yàlla li nga xam ne moo teree nelaw gaa yu baax yépp, ngërëmul Yàlla loolu moo ma tax a jóg. Sëriñ Masamba nee na bi may gisanteeg Sëriñ Tuubaa 20 at laa am. Kon Sëriñ Masamba mën nañ ci 1873, 75 ci la gane jamono. Ndax nee na booba Sëriñ Tuubaa mi ngi waaj dem ci géej gi, te Sëriñ Tuubaa booba ku ñëw dalay yebal ci taar ci kum defar ngir mu defar la, ndax daf la wax ne defar taqoo la laaj, te man mënatumaa taqoo kenn. Nee na ci noonu mu daal di yebal Sëriñ Daaru Xasan, Sëriñ Masamba ne ko: yebal naa la ci Mor Xasan, boo demee na nga jokk ci moom, bu la gërëmee gërëm naa la, Yàlla gërëm na la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na la. Sëriñ Masamba nee na ma jógee foofa ñëw keneen njëkki naan, bi ma fa ñëwee ngoon laa fa gonte, war am mbaam def ci jël saaku dugub gàll ca, wuuti nag Daaru Salaam Njàmbur, te mooy Daaru Njaay Njàmbur gi nga xam ne suuf sa maam Gumba Faa Njaay moo ko mayoon, moo ko joxoon Seex Daaru Xasan. Nee na bi ma ñëwee waxtu timis laa fa agsi. Bi ma ñëwee sëriñ bi waxtu gee la ma dalal. Nee na bi ma ñëwee maa nga fekk a Seex Daarul Xasan mu toog, ñu taalal ko ab taal, mu yor jikkib Alxuraan di jàng. Sëriñ Masamba nee na bi ma agsee damaa daal di toog di ko nekk ba sëriñ bi jàng ba noppi. Loolu nag mooy tegginu yoonu murit. Wa in tujalis man yakunu a'zama minka fala tadhak hatta tabassuma, wa fil kalami ma'ahu la takuni mustasilan fa innahu lam yustahsani, kun sakitan hatta yuhawila kalam fa xaatihu isan qadral maram. Loolu la ñu Sëriñ Tuubaa jàngal. Sëriñ Masamba ne dama ne tekk xaar ko ba mu noppi. Bi mu noppee daal di nuyoonteeg man, laaj ma: ana mbokk ya, bokki keneen yi, ana sa waajur? Ma ne ko ña nga fa. Mu kon ne toog tuuti, mu ne ma lu doonoon tànk yi? Sëriñ Masamba nee na ma wax ak moom. Nee na Sëriñ Daaru Xasan waxaat ak man. Nee na nas tuut Sëriñ Daaru Xasan waxaat ak man, ma dellu waxaat ak moom. Nee na ñu toog tuuti, ma tàllal ko sama ñaari loxo daal di jaayante ak moom. Loolu mooy la Sëriñ Ibrahima Fall doon wax naan mas nay xabaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ne ko Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa am murit di aw baraw pexe marit te am ngërëm bari murit te dootu ree di tex texi. Mu dem tey ba Dakar ngir dégg Bàmba di fa xaar, gis na sëriñ tey ba Dakar ci njàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tusubaar, Sëriñ Muxtaar Turé fa jaar, leeram nga woon ko ay pexe. Muxtaar Turé nga yeni joor, yenn ko jëm Mbàkke Kajoor, Seex Bamba yónni ko jëm buur, Seex Ibra topp cay pexe. Mu gis fa Seex Aadama Géey sànni mbiram dal di ca ngoy, mu Bamba mu won ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ banaan ko fa fexe. Seex Ibra wax ko la fa moom, sëriñ ba won ko la ko moom, lan ko la fa moom, mu xam ne gis na ko ko moom, mu daal di fa mbiram joxe.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyoo mbooloo mi, di jiital ci nuyoo bi kilifa jataay bi muy Sëriñ Moustapha Fati, mu tegal nu ko ci mboolem ñi mu àndal muy njabootu Cheikh Darou Assane ak ab siyaar. Sëriñ Ousmane Kane nee na mi ngi leen di wax marhaban bikum fii daarikum, di leen xamal ne njaboot gi ngeen gis fii ñépp ne seenu njaboot lañ, ndax Sëriñ Massamba moom amulul sëñ Daaru, amulul sëñ Daaru démb, amulul sëñ Daaru tey. Muy jot lim nuyoo ak cant itam nag bokki boppam yii nga xam ne ca bëccëg ba léegi ñu ngi fi toog ak wëllëre yi, la ko tàmbalee ci Alaaji Balla Male ak Baye Sikkim ak Baye Mor Daba, Modiya Ba ak Mayoro ak mboolem njaboot gi ñu àndal ak ñi nga xam ne mënumaa tudd seen tur. Sëñ Ousmane nee na mi ngi leen sant di leen gërëm, di wax lépp lu fi wàcc ci tuyaaba yàlla na ko bokk ak yéen. Kon sëriñ bi, sëñ Ousmane nee na mi ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo, nga tegal ko ci loxol Cheikh Abdou Khadir mi nga xam ne mooy wasilaam. Di leen xamal ne moom benn bët la am, moom sëñ Ousmane fenn la ko xool, muy kër sëñ Daaru. Sëñ Ousmane bu xasee gis pël bu sant Njaay sax dut sol dal, loolu la ko Yàlla, noonu la ko Yàlla melloo. Kon nee na mi ngi ñaan ngeen yàgg fi mu yàgg seen gannaaw. Yëf yi nag dafa guddi rek, waaye Moustapha sax bàyyi na lu bari ci lu mu war a loolu la leeral ci diggante sëñ Daaru Asan ak sëriñ Massamba Kane. Waaye nag comme jataay bi dafa yàgg te kilifa yi ñoo ngi leen ciy jéggulu, xanaa rek xol bu sedd guyyu Ak mbégte. Xam ne daal nun ñii amuñu lu dul kër sëñ Daaru. Man mii nga xam ne sama wayjur daa féete woon Daaru Xuddoos day, la ma fay féete féete teewul ma xam ne lu ma am sëñ Daaroo, lu ma am rek sëñ Daaroo. Ndax bu ma demee ba mbooloo taxaw naan ma aslamtu nafsi, du sëñ Modou Moustapha, du sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Daaru Asan a tax. Kon nag su ma goree sëñ Daaru du ma ko yemale ak dara. Sama baay itam noonu la meloon. Ñii dañoo foog ne sëñ Abdourahima sëriñam, ñii foog ne sëñ Ousmane Ndiaye sëriñam, ñii foog ne sëñ Baye Fallo sëriñam, ndax fu nekk dafaa nekkoon. Kon nag nun amuñu lenn lu sëñ Daaru Asan. Sëñ Ousmane Ndiaye ngi ci biir kër gi, sëñ Fallou Ndiaye ngi fi, sëñ Abdou Fati Mbaalo ngi fi, sëñ Abdourahima ngi fi, sëñ Mamor mi ngi fi, ñëpp ko sëñ Daaru jur rek turam a ngi ci kër gi, mi ngi ci biir kër gi. Kon nag noo ngi leen di xamal ne noo ngi gën di feddali kóllëre gi, di ñaan ngeen yàgg suñ kanam, nu yàgg ci seen gannaaw. Gannaaw dafa guddi, fii rek laay yemale wax ji. Xam ne lu ngeen nekk noo ngi ca. Suñ àddee ji sëriñ bi nee na teg na ko ci loxo sëñ Ibra Jëmb mi nga xam ne moo nekk suñ diggante ak yéen. Lépp lu xew ci sëñ Daaru, sëñ Ousmane nee na moo kër sëñ Daaru moo ko waroon a def. Waaw, waaye nee na li nga xam ne nag yëkkati na ko teg ko ci loxo sëñ Ibra Jëmb, xeeb na ko lool, waaye ngeen ñaanal ko te ñaanal njaboot gi ba lu ñu def ren bu déwénee ñu def lu gépp. Xayrul kalam maa xalla wa dalla, ngeen jéggal.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin al amin al makin wa ala alihi wa sahabatihi sabi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ak fu ngeen man di bàyyikoo, njabootu sëñ Masamba Kan ci njiital sëñ Ousmane Kan mi sun boroom teg ci kanam njaboot gi ak mboolem ay rakkam ak njabootu kër gi. Sëñ Abdou Khadir mi ngi yëkkati nuyoo bi gën a tedd te gën a sell di ko jëme ci mboole seen. Nuyoo boobu mu jaarale ko ci jëwriñam jiitu ak di sëñ Moustapha Fati, te macha Allah kër gi mu am fi cër ak njabootam ne fi. Ñu sant ma ma jàllale kàddu yii. Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di yëkkati kàddu yi cant ak i ngërëm ci tënk rek ndax ni jotaay bi demee, di ko jëmee ci mboolem njabootu sëñ Masamba Kan, mu jaar ci sëñ Ousmane Kan mi nekk ci seen kanam, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Cant yooyu ak ngërëm yooyu nag moom sëñ Abdul Qadir da ko fee fekk, lu mu fi fekk rek lay feddali. Seeni cant yàgg na, nii ko sëriñ Moustapha waxe, te jotaay bi bu jëmoon fajar duñ ci doyal, ndax macha Allah waxtaan bi tege na ci yoon, tege na ci xam-xam, tege na ci pëstéef, tege na ci taalibe, yooyu yëpp feeñ na ci. Kon tax na bu jotaay bi jëmoon fajar it duñu doyal, ndax xamee nañ fi lu baree bari loo xam ni dolliku nañ ko ci sëñ Daaru Xasan, waaye gën koo dolli ko ci taalibeem bu mag boobu di sëñ Masamba Kan. Te xam nañ ne lu jotaay bi gënoon a yàgg rek ndolle gën a yokk, kon doyalun. Jërëjëf, yal na la Yàlla fay te boole nu yéege ci daraja yi sëñ Masamba Kan. Kon sëriñ Ousmane, sëriñ bi cant yooyu ni ma ko waxee tàmbaliwul tey, mi ngi tàmbalee ci diggante sëñ Masamba seen maam ju baax ja ak sëñ Daaru Xasan di sun maam ju baax ja. Te li gën a tee am solo mooy boole gi nga xam ni Cheikhuna Ahmad al Xadim radiyallahu anhu moo boole sëñ Masamba Kan jox ko ndigal mu dem ci sëñ Daaru Xasan. Loolu bokkul ak bu sëñ Masamba ñëwoon rek jawal si ci sëñ Daaru Asan jox ko boppam, am na solo, waaye nag mu def ko ci ndigalul Cheikhuna Ahmad al Xadim, loolu leneen la. Ah, ba mu dikkee ànd ak pëstéef akub dogu ci am mboolem la nga xam ni nit Yàlla yi, góor Yàlla yi dañ ko daa làq ci gannaaw seeni kilifa, ci nangul leen, sax ci di leen liggéeyal, di jëfe seeni ndigal, Di bàyyi seeni tere. Mu nekk ca ba sëñ Darou Assane sant ko, yewwi ko, ak ni ko sëñ Moussa waxee, jëflante yu rafet ya jiitu woon yooyu yëpp dolliku ca. Kon waxtaan wi dafa mel ni ki ñuy waxtaane mooy ku màgg, mooy ku rëyub cër. Kon moo tax diir bii mu fi waxtaan, xëy na ñi ko naan ñaanal, xëy na ku mel ni sëñ Moustapha mii di mag rek la ñuy yërëm ci jotaay bi, waaye ku mel ni man bu jëmoon fajar it du yëg ni mi ngi toog. Kon sëñ Moustapha, sant nañ la baax, waaye nag sëñ Massamba ab cëram moo toll noonu, diggam ak sëñ Darou Assane, diggam ak sëñ Touba radiyallahu anhu ak gaañu baax ni ñëpp ni nga ko junje. Kon nag ñuy xamal mbooloo mi ni liggéey boobu musta dañ di dox, njabootu ko sëñ Massamba di ko wéyal gannaaw sëñ Massamba ba ci sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne yàlla na Yàlla gën koo yëkkatil ay daraja ak mboolem ñam fa nekkal te boole noonu njaboot gi sàmm. Moom moomu fi mujj a jóge jox liggéey bi sëñ Ousmane mii. Sëñ Abdou Khadir moomu xëy na ci laa tàmbalee ci jamonoom, man laa tàmbalee ràññee waa kër sëñ Massamba Kane. Xëy na ku mel ne sëñ Cheikh Mbacke Kane yàgg naa koo xam, moom itam muy ko gore, noonu ma ko waxee rek. Mënoon na bi ko way juróom féetalee sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma toll na nu ne tax mu fàtte cërub démb boobu ak barki démb. Waaye lii mu wax fii, bu toogee ca daayira ba nga xam ni mooy daayira sëñ Moussa Mouhamad it, loolu la leen di wax: man kat lu ma am kër sëñ Darou Assane laa ko amee. Kon nag loolu moom itam ngor la. Kon nag sëñ Abdou Khadir moomu ci laa tàmbalee ràññee waa kër sëñ Massamba Kane. Mu doonoon jàmbaar, doon ko baax, ku am pastéef, koo xam ni màggal ko sëñ Darou Assane buñ mosaa agsi ci fan yi day ànd ak njaboot gi yëpp, ñoom sëñ Ousmane yeeg rak ay rakkam yëpp topp ko, ak njaboot gi, góor ñi ak jigéen ñi, ànd ak seenub jàngkat, ñu ñëw siyaare si sëriñ Abdul Qadir. Saa boo xamee ni ñu ngi ñëw, Cheikh Mbacke Kane bi daf may woo, xamal ma ni danañ siyaare si sëñ bi waxtu sàngam, suñ ma fa jiit. Ndax murid yu jëkk yi nañ ko daa defee rek, bu xew amee màggal, dëkk bu ne wala gox bu ne mbooloo ma ànd jiit leen te jiital seen kilifa, góor ña ak jigéen ña ànd, ñu xam ne waa dëkk sàngam ñooy siraasi, ñoo nekk nii di siyaare. Loolu dafa yóbbu yoon wi fu kawe kawe kawe. Ñoom ñii nag bàyyiwuñ di ko defee noonee ko mag ña daa defee, ni lañ koy defee ba léegi. Ba daaw moo ci mujj, ren jii le 17 boobu ñu wax lañ jàppoon ngir buñ dikkee siyaare sëñ bi, jébbal ko seen addiya, waaye jébbale seenub liggéey bi jëm ci màggal gi. Nañ ko daa defee, daa fa indi xaalis bu baree bari ak ceeb bu baree bari. Jëwriñi liggéey bi xam nañ loolu. Saa buñ mosaa ñëw, ma teg ko ci seen loxo, xamal leen ni ceeb bi mi ngi nii, ñu jël si ko. Kon ren jii nag, bis bii ñu jagleel sëñ Massamba, tax liggéey boobu ñu daa jébbal daayira bi, daa ko teg sama loxo mu jëm ci liggéeyu màggal gi. Tey jébbale nañ ci loolu 100 000. Yaakaar naa ni loolu, macha Allah, bu ko 10 nit defoon rek, 10 mbooloo defoon rek, day daal doon xaalis bu baree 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 bari ak 10 saakoy ceeb. Nee nañ nag loolu teewul, incha Allah le 17 day ñëw siyaare si sëñ Abdul Xaadir, nañ ko baaxoo woon di siyaare. Kon ñooñu foofu rek lañ mës a ne, fi lañ ne ba léegi, te li ci kanam it foofu rek la ñuy ne. Foofu lañ dogu, foofu lañ taxaw, ànd ak sëñ Darou Assane na sëñ Massamba ànde woon ak moom ci ndigalul sëñ Touba. Loolee ñu di ko wéyal ci ndigalul sëñ Touba loolee ak sëñ Darou Assane ak ku fi toogal sëñ Darou Assane rek, noonu lañ fi nekkee, ak ba ci seen diggante ak sëñ Moussa Faty mii nga xam ne ñu bari ci ñoom mooy seen jëwriñ. Kon nag kilifa yépp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di ñaan rek suñu Borom tabaaraka wa taala Liggéey yii ngeen di liggéey ak yi ngeen daa liggéey yépp, yàlla na ko Yàlla nangu, fulande ko, yéegal ko ci liggéeyub sëñ Masamba ba mu daa liggéeyal sëñ Daaru Asan. Waaye bu ko ci yéegalee ba noppi nag, yàlla nañ ko yéegalaat ci liggéeyu sëñ Daaru Asan ba mu daa liggéeyal Seexul Xadiim, ba mu waxoon ko ni: jasaaka rabbuka fi daarayni ya xasanu xayran bi jaahi lasi min najlihi lxasanu xatta taxawuza allati tarju wa ta'muluhu mimman lahu qad badal kitmaan wal alanu faalam bi anni radin anka muttalibun an jaaka al fawsu min mawlaaka wal mikanu. Kon cant ya ak ñaan ya ak ngërëm la ko sëñ bi gërëm, waaye yemu ca, dik ko nag sun boroom ni ko dinaa la sàkkul ci sun boroom lam defoon, lam defaloon saxaabatu rasul ci barkeb ànd gañ àndoon ak moom, sun boroom defal la ko, mooy baatu fawzu boobu. Wa saabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, boo ko toppee dalika al fawzul asim la ko sun boroom daanee la. Fawzu boobee la sëriñ bi dik sëñ Daaru Asan ni ko muttalibun an jaakal fawzu, gannaaw ba mu ko nee faalam bi anni raadin, gërëm naa la ba noppi, waaye nag danaa la sàkkul cër bu mag boobu nga xam ni fëlëb cër yem la Abubakar Siddiq, Sayidna Omar, Ousmane, Aliyu ak saxaaba ya lañ amoon ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na suñu boom di leen dig dig yu rëy yooyu, di leen tagg-tagg yu màgg yooyu. Yow Mor Asan, danaa la sàkkul ci suñu boom mu defal la loola. Kon nag loolee yal na ci Yàlla yéegal seen liggéey bi ba mu àgg ca, nu yéega cay ak képp kuñ ca bëgg a àndal, suñu borom may nu nu yéegal ko ca. Kon gannaaw guddi na, kàddu yi mënoon naa gën a gudd ndax boroom cër benn toll, waaye nag nu tënk ko foofu rek. Mboolem kër sëñ Daaru Asan daal, ci njiital sëñ Abdou Khadir, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Yaakaar naa ne ñu bari it du ñàkk ci jotaay bi ci njabootu sëñ Daaru Asan ñoo xam ne xëy na amoon nañu umpale tuuti ci sëñ Massamba Kane ak njabootam, te tey xam nañ ci lu baree bari. Kon nag bis yemul ci benn, yàlla na nu Yàlla may nu yàgg fi ba bis bii ñu dellu si jaglewaatal ko sëñ Massamba, ba sëñ Moustapha yéene ji mu amoon ci àggale waxtaan wi mu àggale ko. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.